Jërëjëf. Tey it dañuy dem ci diwaan yi fii ci Sénégal. De quoi est-il le nom, rubrique boo xamante ni danañ ko fay indi rek ngir xamal leen turu yenn ci yooye diwaan. Tey nag dañuy dem foo xamante ni ñu ko miin lan, ay doomu Sénégal jóge fa di def lu am solo. Dañ ci ànd ak Thierno Fall mu wax ñu fan la ñuy nekk tey. Thierno, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, jërëjëf yéen ñi ñuy fekk ci plateau bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu dellu siwaat fii ci diwaanu Louga ci seen rubrique De quoi est-il le nom. Ku xam Louga xam ne aussi dañ koy woowee la capitale du Njàmbur. Baatu Njàmbur boobu nag moom la ñu ñëw tey ngir dem ci askan wi laaj leen lan mooy Njàmbur.
Ndeye Amy Ndiaye.
Ndeye Amy, dañ lay laaj Njàmbur. Njàmbur lan lay tekki, le mot Njàmbur?
Njàmbur.
Waaw.
Ah, man de dëkkuma fi, dama fee sëy si rek, dama sëy si Njàmbur.
Mais xamoo mot bi lan lay tekki?
Ah.
Njàmbur mooy fan?
Mooy Louga.
Mooy Louga.
Waaw.
Mais xamoo lu muy tekki?
Déedéet.
Merci beaucoup, jërë nga jëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Salaamaaleykum. Maam Boy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu.
Tur bi naka la?
Ñu ngi leen di fay, Soxna Diouf.
Waaw, tey fii ñu nekk moom mooy Louga di Njàmbur également. Dañu bëggoon a xam baatu Njàmbur bi, est-ce que xam nga lan lay tekki?
Baatu Njàmbur moom, man wax Njàmbur, Njàmbur yi ngi koy laaj, man que juddoo woon fii, Bawol Bawol laa. Waaye Njàmbur moom xam nga tur bi rek wuyu na borom, ay jàmbur, ay Njàmbur, ay jàmbur lañ. Waaw, donc.
Waaw kay, jërëjëf. Soxna si, tur bi naka la?
Khady Faye.
Waaw, soxna Khady, dañu bëggoon a xam baatu Njàmbur. Louga gi ñu nekk tudd Louga, tudd Njàmbur, baat bi la ñuy laaj, lan mooy cosaanu Njàmbur?
Ah, cosaanu Njàmbur, ah, da ngeen di seet sunu mag ñi ngeen laaj leen ko. Man moom wax dëgg fa Yàlla xale laa, loolu moom moo ma mag, wax dëgg Yàlla tur bi moo ma mag daal man.
Asalaamaaleykum. Ziara nañu. Sëñ bi, tur bi naka la?
Coumba Ndoffène Diouf.
Coumba Ndoffène, dañuy laaj baatu Njàmbur, lan nga ci xam, ci lan la cosaan?
Non, baatu Njàmbur moom foor ma si, parce que man nekkuma dëkkuma Louga moom moo tax. Waaw, Njàmbur moom samay parents fi dëkk quoi, waaw.
Amoo benn idée lan mooy Njàmbur, lan lay tekki?
Njàmbur, ah, li ma dégg ni ñu di wax mooy dëkk bu am jàmm la moom, mooy baatu Njàmbur. Waaw, loolu moom dégg naa ko ñu koy wax.
Jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Sadio Bathily.
Waaw Sadio, baatu Njàmbur yow lan nga ci xam, tur bi?
Xam nga man nag Saloum Saloum laa, je suis de Kaolack. Liggéeyee ma fi indi quoi. Voilà, te du ma olof, mais li ma ci mën a comprendre damay ku jàpp ñaamuram. Voilà, loolu laa ci mën a foofu quoi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Waa DJ, dañu ñëwoon tey ngir saytu baatu Njàmbur ci lan la cosaanoo. Xam nga Louga dañ koy wax également la capitale du Njàmbur. Baatu Njàmbur boobu moom lañ bëggoon a xam lan mooy cosaanam, ci lan la soxee ko.
Jërëjëf Thier. Njàmbur ci information yu nu am, surtout ak suñ papa Soy bu ñaa, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Dégg naa dafa ñëw am fi ngan, bi mu ñëwee nag am fi jàmm, ba mu delloo mu ni man day la yëwoon dëkk ba mu demee ba mu dëkk ba ma jógee, ñu jàpp seen Njàmbur la. Ci information yu nu am ci histoire, foofu la turu Njàmbur bi jóge.
Jërëjëf suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi taxaw ak Youssou Mbargane di communicateur traditionnel, fexe rek xamal askan wi baatu Njàmbur ci lan la cosaanoo.
Waaw, baatu Njàmbur fi mu cosaanoo mooy d'abord Njàmbur benn terroir la woon, parce que Sàkkal ak jëm barale foofu mooy cool ak mbataar. Mais léegi commencé foofu ba mu ngi ëmb tuut ba nga jege Ngumba Ngewul ak ba ngay dem Caameen bii bu njëkk bi, waaw, Caameen Kajoor, ak ba ngay dem ci côté avant ngay egg ci géej foofu moo nekk na Njàmbur. Njàmbur ku jàmbure, ñu jàmbure ñoo xam ne dañoo jàpp seen njàmbur, moom moo tax mu indi def ko Njàmbur. Ils étaient réservés, daawuñu tooñ kenn, mais aussi kenn du leen tooñ.
Jërëjëf tonton Youssou, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci leeral yi. Suñu mbokk téléspectateurs yi, kon lu duuf si nag bi xajul si cin bi, foofu rek lañ leen di tàggoo, di leen jox dig daje ci seen beneen rubrique De quoi est-il le nom fii ci diwaanu Louga.
Jërëjëf Thierno Fall ci lu am solo loolu. Kon muy Njàmbur, Alaaji Malick, yow mi dëkk ngaay de sori woo Njàmbur ya.
Waaw, xam nga Njàmbur nag province la bu nga xam ne ci province yi Kayoor la bokkoon.
Donc mu nekk fu nga xam ne aussi nit ñu jàmbure la ñu, c'est vrai, mais xam nga bu njëkk dafa am découpage bu nga xam ne moom moo amoon, ñu wax Njàmbur, Jolof, Kayoor, Bawol, Siin, Saalum. Yooyu moom moo amoon, ay royaume la woon. Nga xam ne sax le premier jaraaf foofu, ay jaraaf ñoo fa nekkoon Njàmbur. Birima Fatim Mbose moom moo fa nekkoon le premier Njàmbur. Mais mu nekk vraiment diwaan bu nga xam ne, comme ni ko communicateur traditionnel bi waxee, yaatu na lool. Dafa laal tuuti ci Kajoor, laal tuuti itamit ci booru Ndar ak lu ni mel. Mu nekk vraiment gox bu nga xam ne c'est une terre chargée d'histoire. Xam naa ni Marcel dina ci gën a xuus.
Waaw, yaakaar naa ne wax nga ci déjà l'essentiel hein. Loolu laa ci jot a xam. Donc on connaît un petit peu l'histoire ancienne du Sénégal qui était dominée, comme ni nga ko waxee, par les royaumes. Donc mu di donc suñu xoolee rek, su ma gisee ne explication bi ñu ci joxe du ma bett, xamoon naa ne noonu la munoon doon. Dëkk bu njàmburee, nit yi noonu la ñu mel. Et je pense que nit yu bëri bëri jóge nañ fa firndeel loolu ci seen i caractère ñoom tamit, ku ci mel ni le président Abdou Diouf, qui était originaire de Louga, qui était quand même justement quelqu'un, quoi qu'on puisse dire, de très très réservé.
Ablaye Wade ba ca Kébémer. Bu yow mi sa wàllu patrimoine.
Waaw, patrimoine am na ko, waaye donc comme ni ko Malick waxee léegi, premier jaraaf yi, bon, loolu temps primaire dañ la ko doon wax.
Birima Fatim
Bisis Ndiaye. Donc mu koo xamante ne tamit turam c'est resté lié à l'histoire donc du Njàmbur bi. Fàttali rek, mooy actuelle région de Louga. Te ku ne Louga nag ne culture, ku ne Louga di également dëkku sport.
Cercle de
Cercle, waaw. Donc ils nous ont valu pas mal de distinctions à travers festival yi ñu doon faral di dem. Donc yaakaar naa kilifa yi tey war nañ def le tout pour indiwaat, gën leen dooleel, parce que amoon na solo, ay ambassadeurs la ñu woon, doon nañ ñu teewal ci ay manifestations yu am solo ci biir àdduna bi. Da ngay dégg souvent aussi ñu naan la Maysa Tende Dior Fall. Donc da ngay dégg woykat yi souvent, kooku tamit am na beneen taxawaay bu mu amoon foofu ca Njàmbur.
Et puis wàllu tàggat yaram aussi, Njàmbur de Louga donc mooy seen équipe fa ñoo fa nga xamante ne comme mi ngi woon Ligue 1, même si amoon na ay jafe-jafe ren.
Oui, effectivement, Njàmbur moom c'est l'équipe phare. Ah, moom mooy équipe phare. Moom tam dafa jël turu gox ba ndeyale ko boppam. Donc ñu koy wax le Njàmbur de Louga. Vraiment nekk aussi une grande équipe bu bokk ci taarixu footballu Sénégal.
Jërëjëf. 7h41 minutes, mbokk yi, dinañ dem ca RFM fekk fa Babacar Fall. Tey mi ngi dalal le ministre de l'Agriculture et de l'Équipement rural.